Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi saa su nekk RFM. Ñu ngi dellu di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen ñëpp, di ko sàkkul sunum réew Sénégal. Ak ñun ci ànd bi tey ji penco gi ak RFM, docteur El Hadji Mamadou Ndiaye. Docteur Ndiaye, ñu ngi lay ziar bu baax.
May lay ziar, El Hadj Assane, di nuyu auditeurs yëpp, di leen sant, di leen gërëm.
Jërëjëf. Ñu profité rek balaa ngay dem ca liggéey ba, ak it ñu lay xaar incha Allah 10 heures ci beneen point concernant situation corona Sénégal. Waaye docteur, jamono yi dañuy gis yëf yi yéeg ak a wàcc ci wàllu lim bi ci ñi nga xam ne am nañ jàngoro ji. Lim bee yéeg wala ñi ñuy testé mooy yokk rek?
Am na ñaar yëpp. Lim bi yéeg na, ni ñuy testé aussi yokk na. Donc ñaar yëpp am na. Ni ñuy testé daa yokk. Maanaam que nit ñi, mais surtout nag li ci ëpp solo mooy que lim bi mooy, parce que aussi test bi nu mu yokkoo, ça dépend ci nit ñi ni ñuy ñëwee. Su dee nit ñi dañoo fax jëm ci centre de, maanaam ci hôpitaux yi wala ci structure de santé yi. Ça veut dire que ñoom ci seen bopp, seen wér-gu-yaram am na lu ci nekk. Kon nag mun nañu wax ne que yéeg yokk bi, yokk lim bi moo ëpp, moo jiitu yokk test yi. Ça veut dire que mbas mi, li ñuy woowee ci seeni suñu langage, peut-être ñu accepté ko, deuxième vague. Mooy que maanaam effectivement dafa am.
Deuxième vague dëgg lañ nekk.
Dafa yokk, waaw.
Doon na gën a yomb bu fekkoon ni cas communautaire yi bariwul, waaye comme cas communautaire yi bari na bariwaay goo xam ni loolu tamit faaw ngeen wut ci pexe de, benn stratégie xanaa.
Waaw, xam nga cas communautaire yi mooy li nga xam ne boo seetee mooy lu mënatul ñàkk am. Neexut a wax, waaye pour bañ am jafe na. Épidémie bu dem ba am un an. Mooy maanaam bu am at. Pour cas communautaire bañ a am. Te Sénégal yi, maanaam ñun nu ñu bindoo ak ni ñuy
ni ñu dundee
dafa jafe pour ñu mun a bañ cas communautaire yi bañ a am. Ba bëri nag mooy ki nga xam ne, parce que nit ki nga xam ne dañuy am xew, dañuy dugg ci oto yi, dañuy tukki, dañuy dem feneen ak feneen ak feneen. Ak marché yi ak feneen ak ci biir kër yi.
Dëgg la.
Donc cas comme nit ki doo nemmeeku te dafa gaaw. Xam nga nit ki jokkante ci wax rek wala ci loxo wala nangam. Cas communautaire mun na ci am. Yow mun nga génn fekk defoo ci attention sax. Am koo waxal wala nangam, xëy na am lu mu la jox wala et cetera, ni nga ko téye bi nga ñëwee sa kër. Gaawoo raxas loxo, sa loxo yi wala nangam, nga laal lu mel ni sa bakkan. Xam nga loxo ci gémmiñ wala ci bakkan wala ci bët dafa gaaw.
Dëgg la.
Ci nit. Même ni ngay solee sa lunette rek. Yëkkati ko fekk am na nu mu foo laaloon fi nga xam ne dafa xaw a ànd ak doomu jàngoro ji. Xam nga loolu dafa gaaw. De ce fait yow ci sa bopp doo xam fi nga ko jëlee. Kon nag nit ñi li ci am solo rek mooy comme ni ñu ko waxee, méthode barrière yi mooy masque yi, di raxas sa loxo. Surtout saa boo ko xalaatee rek war nga ko def, wala nga laal sa gel. Ak aussi fépp fi nga xam ne yaa ngi koy dugg, parce que nit ki même soo demulee ci xew tamit. Xam nga lieu public moom, soo duggee ci supermarché di jënd dara sax, mun nañu wax ne que lieu public la. Dëgg. Kon nag loolu yëpp moo tax que cas communautaire jafe na, mais waaye nag lii ci nit ñi liñ ci war a def mooy que ñu taxaw ci rek jéem koo wàññi, jéem koo wàññi. Suñ koy wàññi, bon, suñ ci taxawee dina wàññeeku, waaye nag daw ko actuellement moo jafe. Trop trop trop, parce que mbas mi toll ni actuellement, surtout nu mu songee nit ñi ci deuxième vague bi. Loolu tax mu xaw a jafe lool lool lool. Waaye nag nañ ko xeex rek, mais pour mu jóge fii jafe na.
Du gaaw.
Seulement ci ak li ñuy séentu nag ci mbirum leneen ak leneen, ay ñàkk ak et cetera. Loolu mun na am, loolu yëpp Yàlla indil ñu ci sutura.
Incha Allah. Am na ñu njortaat ni ak sedd bi aussi, xam naa ni seen xeex dafay gën a metti rek, gën a diis, mais virus bi dafa mel ni climat bi la gën a bëgg.
Waaw, loolu aussi mënatuñ ko dàq. Mooy que caractère saisonnier bi moom, mun nañ, il faut que ñu sóoraale ko. Boo seetee daaw ci période bii la ñëwoon, dégg nga, mais nag aussi période bi mun nañu wax ne que c'est favorable quand même. C'est favorable mooy maanaam que da koy jàppale. Koy jàppale. Virus yi nag noonu am na ñu ñi nga xam ne noonu la ñuy dundee. Loolu moom grippe saisonnière mos nañ ko wax aussi, ñu koy wax te grippe lii aussi xam nañ ni que xeetu grippe la. Donc su amee set bi di koy jàppale tamit, loolu mooy lii xel mun a nangu la. Xel mun a nangu la. Mu ngi ci loolu tamit mënuñu ko dàq aussi. Ça ne veut pas dire aussi parce que ñun cas yi bi ñu gën a yokk ba ñu am li ñuy tuddee pic sax, waxoon nañ ko, nekkul woon ci mbirum sedd. Ci tàngaay la amoon.
Ci bu njëkk bi. Vague bu njëkk bi ci loolu la amoon. Kon nag ça veut dire que virus bi xëy na lii da koy jàppale rek, mais nag virus bi mu ngi fii toute l'année pour l'instant. Parce que mot na at mu ngi dox. Te ci ñaari ci tàngaay, ñun ci tàngaay am nañu pratiquement première vague bi soo seetee pic bi yo yëgoon na. Dégg nga, n'est-ce pas, 277 si je me rappelle. N'est-ce pas, ak bii tamit soo seetee pratiquement ni mu toll. Ah.
Mu mel ni daal moom virus bi dafa am benn secret bu mu àndal boo xam ne kër docteur sax percé gu ko daal.
Waaw, loolu moom mooy c'est ça. Virus bi mun nañu wax ne nag pratiquement élage presque à 98 %. Virus bi xam nañ ko.
Ah, très bien.
Pratiquement.
Très bien.
Mun nañu wax ne que actuellement virus bi lu ci ëpp nit ñi xam nañ ko. Virus bi ñëw na, juddu na, motul weer ñu déclaré ko épidémie, urgence de santé publique, pandémie. Maanaam ni mu gaawee ba law ci at daj na àdduna bi balaa mu mot weer daj na àdduna. Bi mu juddoo. Waaye ba léegi soo seetee aussi nit ñi seeni xarañte ak xaalis biñ ci def ak ay nit ñëpp ni nga xam ne dóorandoo, xàccandoo, xàccandoo, dóorandoo, comme ni ñu koy waxee. Ba Yàlla def na lu ci bëree xam nañ ko.
Wàññi nañ dangar Très bien.
koy diagnostiqué actuellement. Xam nañ ko ba virus ni ñu koy surveiller tamit. Xoolal mutant bi, mooy maanaam li mu xaw a soppeeku, dafa xaw a soppeeku rek ñu xam ne que muy bugg a soppeeku. Ça veut dire que nañ ko topp comme ni ko tubaab yi di waxee, du lait sur le feu. Deuxième élément aussi, en moins d'un an ou en un an, mun nañu wax ne que vaccin am na. Am na ñi nga xam ne dañ ciy wax nag lu leen neex. Dégg nga, ñi nga xam ne xaw a sant mooy sama mooy séeréer yi, ñoom laa gën a yeb. Dégg nga, di ci wax lu leen neex. Dégg nga.
Xëy na daf leen a jaaxal rek comme lu bees la.
Lu mot at.
Comme lu bees la, il faut que gars yi posé wu question.
Xam nga lu mot at. Nit ñi def ci lépp bépp moyen ba mun cee am vaccin bi nga xam ne vaccin yëpp soo seetee yi juddu yi nga xam ne ñoo jot a génn. Bu ci nekk dépassé na 50 % d'efficacité. Mooy maanaam li nga xam ne ci ponk la pour OMS nangu la. Nangu ko.
Nangu
vaccin boobu baax na. Su demee ba am 50 % wala lu ko ëpp rek, dañuy wax ne ah yow kat sa kii bi mun nga ñëw ci salle bi xaar ñu jox la sa kayit. Maanaam wala mun nga yónnee sa kayit quand même. Parce que yow egg nga fi nga xam ne war nañu saytu yow li nga def nii. Am na solo. Te nga xool nag ci liñ ci tudd ak aussi vraiment li jot a am yépp élage ci bi virus bi lu ci bëri xam nañ ko. Waaye nag toujours mbirum Yàlla moom ba nëbbut am na li nga xam ne aussi xamuñu ko.
ñu way
Waaye nag Am na solo loolu aussi ñu xam ko.
dëgg la. Très bien.
Bëri xam nañ ko actuellement. Soo seetee Sénégal. Soo seetee bu njëkk ba su nit ki feebare ci kër gi, su ñuy ñëw ci kër yi di ko def prélèvement, nit ñi ci waa koñ yi yëpp dañ doon génn mel ni ay cosmonaute, mel ni ay leneen. Actuellement nit ki masque am dong lay sol. Sol gaam ñëw def prélèvement dem yoonam.
Très bien.
Maanaam nga xam ne am na lu ci bëri luñ ci xam. Dégg nga, nit ki day dem ba nekk ci kër nga feebar ñu ne ko toogal sa kër. Soo jëlee sa méthode barrière, Yàlla def day def sutura ba nga wér ak jàmm.
maanaam Voilà, xel yi dellusi na daal tiitaange premier jour ya, parce que lu la songu mën la oui.
Kon nag El Hadj, du question parce que nit ñi dañ ko bugg a banaliser. Mooy maanaam dañ ko bugg a ñàkkal fayda. Mais lu ci bëre xam nañ.
Xam ngeen ko. Léegi situation yi ci biir l'hôpital yi, balaa ñuy tàggoo, docteur El Hadj Mamadou Ndiaye, parce que dégg nañu docteur Bey keroog ci dànk di dànkaafu askan wi. Benn nañuy bañ a bàyyi ba sonn soog a dem hôpital. Bi ci topp mooy nanu fagaru di def geste barrière yi, parce que l'hôpital bi tamit mënul dëkk ci di am saa su ne oxygène, pour ne pas dire mënees na dem ba pénurie am ci hôpital. Mënut a dëkk saa su ne ci di am ay lal ak yeneen ca. Xam nga loolu bu fa réew tollee kenn ñaanu ko loolu.
Oui El Hadj, li mu wax dëgg la. Suñu sañoon nit ki Yàlla def ñu jàppale ko balaa muy egg hôpital. Kon nag nit ki boo yëgee dara ci sa yaram rek mu teel, mieux vaut comme ni ma koy waxee nga ñëw ba ñu ne da nga ragal rek lii du dara, moo gën nga toog ba ñu ne foo nekkoon. Foo nekkoon. Kon nag nit ñi nañu teel di ñëw hôpital, comme ça loolu dina dimbale ñi nekk ci hôpital, parce que hôpital aussi amuñu ay suffisamment de structure, maanaam ay hôpital wala ay dispensaires yu mun a dëkku ñëpp ñi nga xam ne dañ leen a war a hospitaliser. Boo seetee ñu dem ba ne léegi mbir mi nañu jël am ñi nga xam ne ñi ko soxla ñu jox leen lal yi. Ñi nga xam ne tane nañu wala yenn yi, ñu bàyyi leen ci biir kër yi.
laaju ko waa
Loolu yëpp mooy doon séentu lii. Lu mel nii mooy vague am ba nit ñi bëri Parce que nit ki da ngay xool tamit, soo xoolee lu mel ni France, Allemagne, Amérique, ñi nga xam ne ñoo ñu ëpp doole. Dem nañ ba mënatuñu dékku maladie ci biir structure sanitaire.
Dëgg la.
Ñun ay réew yu ndaw, suñu buggee di jël ku nekk di ko yóbbu hôpital, xam nga kon ñun war nañu ñun tamit ñu wut suñu pexe.
Dëgg la.
Suñu pexe balaa ñuy egg foofu.
Bu yàggee duñ ko attan ko moywul.
Waaw, nañu def geste barrière yi, élage d'abord, pour moytu ko. Mais aussi bu dee dara, xëy na soo ko defee tamit, Yàlla def loolu aussi mu dal la. Mais na nga teel a yëglu ci hôpital yi, pour que ñu teel laa taxaw balaa ngay egg ci cas bi nga xam ne moo
Oui, ay cas grave ak cas sévère.
Cas grave ak cas sévère.
Ah.
Loolu la, élage, loolu la vraiment lu am solo la.
Très bien. Jërëjëf.
Jàpp ci nit ñi, jàpp ci, dégg nga, te ñu xam ne aussi lu mel ni couvre-feu wala leneen, loolu yëpp day jàppale askan wi. Du leneen, dafa metti mais nañ ko muñ. Xëy na du yàgg.
Très bien.
Lu metti yàggul, dégg nga, mun nañu wax ne que nit ñi nañu dalal seen xel. Dalal seeni fit, xam ne que aussi lu metti yàggul, xëy na jàmm dina ñëw ci ay weer yu néew wala ay semaines yu néew. Soo seetee vaccin mu ngi am ci àdduna bi te nit ñaa ngi ñàkku. Ñu gis ne aussi que mun nañu wax ne que xëy na fi ñu toll nii, ñun xalaat nañ ne que fi mu toll nii deuxième vague bi day pour mun naa wax ne que day xataraay rek. Day feebar bi day xataraay, mais ci jeexal la.
Kon troisième du am, mënees na ko yaakaar.
Man gëmuma troisième vague dina am.
Incha Allah, incha Allah.
Man loolu laa xalaat. Loolu laa gëm tamit.
Jërëjëf.
Ma gëm ni parce que gis naa vaccin yi. Song nañu àdduna bi. Soo seetee tey information, directeur général de l'OMS démb bi ñuy def discours, 39 millions de doses joxe jox nit ñi, jël nañ. Nit ñi ci 39 millions de doses ci 49 pays, mooy maanaam 39 millions mooy 39 millions. Ci 49 pays, ci 49 réew, jot nañu jot seeni vaccin ba commencé ñàkku. 39 millions.
Suñu réew yi kay mooy laaj bi léegi, docteur, ñun moom. Ñun danañ ca jotee ci anam yi mu gën a gaawee ak ci ni mu gën a doyee wala?
Waaw, maa ngi ñëw, El Hadj. Soo seetee 39 millions de doses. 49 pays. Dégg nga, ci réew yu néew doole yi. Xam nga ñaata dose lañ ci kii? 25, 25 doses. 25 doses loolu.
25 millions.
Déedéet, waxuma 25 millions de, 25 doses, 25.
25 doses.
Loolu moo tax mu yéemu, moo tax discours bi mu def démb def ne ko attention kat.
Ah, loolu
Su ngeen moytul. Su ngeen moytul, mbas mi dina féete ci ñuy néew doole yi. Néew doole yi moo tax man sama appel tey ko.
Loolu beneen combat la de.
Nañu moytu. Nañu moytu combat bi, nañ ko moytu parce que su ngeen moytu, suñu moytul, feebar bi dina jóge ci réew yu am doole yi Ñëw ci ñun actuellement soo moytul.
ci au sud.
Moo tax it son excellence monsieur le président de la république ak monsieur Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la santé et de l'action sociale, ñu ngi ñoo soññe pour ñu gën a taxaw pour que réew mi mun a jot ci ay vaccin ci anam yu gën a leer, yu gën a set, yu gën a ànd ak règlement. Parce que ñun tamit dañoo am ay kuréel yuy saytu lépp luy dugg ci réew mi. Yaa xam ne garab la, yaa xam ne vaccin la, yaa xam leneen ne. Am nañu kuréel te ñun dañu jaar fu ñu war a jaar ba ñun tamit ñu mun cee jot. Te actuellement kenn mënul am li nga soxla ci dose yi. Loolu nag nit ñi nañ ko xam, moytu aussi yenn wax yi, élage, yenn wax yi nga xam ne taxawul fenn. Adduna bi dafa wuute fu mu nekkoon. Bu njëkk bi sooy dem Makka at ngay def, da ngay dox. Ak sooy téléphoné wala nangam. Tey lépp am na. Kon nag nit ñi wax ne que en un mois, en un an, en un an, loolu yëpp wax ji nga
Xel nangu na loolu kon, ok.
Xel war na nangu loolu.
Ok docteur, ñu ngi lay gërëm, xam naa waxtu waaw nga daaneel.
Ma daanalee foofu, nga may ma ma daanalee foofu. Boo seetee feebar bi muy juddoo ci réew yu développé yi. Mu am benn virus, mais soo seetee temps yi pas temps yii di temps yi ci jamono ji, dañuy wax ne mutant variante sud africaine la. Gis nga de, ñu ngi koy mbas muy dem ci réew. Muy nekkaat suñu moomeel.
Oui.
Soo moytul feebar bi nekk suñu moomeel, dañoo wax ne léegi mooy virus africain bii la. Virus sud africain la. Sud africain mooy lan? Mooy africain.
Ah oui.
Kon nag nit ñi nañu moytu. Delloo si seen xel. Ànd ak dal, ànd ak tey. Dégg nga, di topp méthode barrière yi ñu wax. État bi aussi mesure yi muy def pour gunge nit ñi, pour que ñëpp am jàmm. Su ñëpp amee jàmm rek, ñëpp naat, couvre-feu du am, leneen du am, ak leneen ak leneen. Hôpitaux yi ñëpp a liggéey ak xel ak dal, élage.
Incha Allah. Jërëjëf, Yàlla na ko Yàlla def.
Gërëm di sant seen rajo aussi.
Merci encore une fois, docteur El Hadj Mamadou Ndiaye. Ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant, di sant tout le personnel médical bu Sénégal. Jërëjëf Ablaye. Ñu wéy waxtaan wi ak mbokk yeeg pencoog RFM, ñëw ci wàllu yoon bi yoon ak maître Demba Ciré Bathily. Maître, maa ngi lay nuyu.
Alaaji Assane, maa ngi lay fay.
Ñu ngi lay gërëm yow it, wax dëgg Yàlla yi tey nga nangul ñu ci as ab diir rek. Li tax ñu boole la ci waxtaan wi, naam sénégalais nga comme ñëpp, di moytu comme ñëpp mbas meeg yooyu, waaye ci wàllu loi yi, ndax xeexin wu ni mel dafay laaj ay tëralin ñeel wàllu loi, mu am it ay réaction. Laaj bu njëkk bi mooy: est-ce que yow def nga jàngat wala ngeen xam lu waral sénégalais diggam daal rapport bi mu am ak loi ak tëradi xaw cee am, ñu baal ma, rapport boobu lan moo ko waral?
Waa, jërëjëf Alaaji Assane, nga may ma quand même ma gërëm la si liggéey bu rafet bi ngay def si wàllu xeex mbas mi.
Jërëjëf.
Yaakaar naa ni yow mosoo cee taxaw.
Jërëjëf.
Pour du ñëw nag ci laaj bi ma laaj, yaakaar naa ni dafa am ñaar. Bi jëkk mooy, xam nga, loi soo ko jëlee, baax na aussi ki nga ko jagleel nga xamal ko. Et ci wàllu boobu, yaakaar naa ni réewum Sénégal ni mu ciy taxawee dafa sooxe, parce que soo xoolee bi mbas mi tàmbalee léegi, autorité administrative yi jël nañ fi ay doguwaay yu bëri, ay doguwaay yoo xam ni xëy na dañoo jëm ci wàññi yenn àq ak yelleef yi, lu ci mel ni dem beeg dikk beeg couvre-feu beeg yooyu. Xam nga, décision yu mel noonu soo ko jëlee, baax na nga expliquer askan bi. Man damay jàpp benn. Xam nga, dañu nekk ci réew moo xam ni dañuy jaawale wax sa xalaat ak wax ci loo xam. Wax sa xalaat moom sañ-sañ la boo xam ne mën nañ koo nangul ku nekk, ndaxte kenn du dëkk ci réew nag te doo am nooy wax ca na muy doxee. Mais wax ci loo xam tamit dafa baax. Dafa am ni foo xam ne suñ fa tolloo, mbir pàcc bu nekk dañ koy jagleel ña nga xam ne ñoom ñoo ko yittewoo. Di leen ci déglu. Su dee wàccu wàllu wëruwaay, waa kër docteur nañu war a déglu. Ñàkk nag am nañ ci xalaat. Xam nga, da ngay dégg benn wax, suñu jëlee mesure bu mel ni couvre-feu, nga dégg nit ñi naan: est-ce que virus bi day dox guddi? Nga loolu ki koy wax, xëy na dañ ko expliqué wul couvre-feu bi lu muy tekki.
Dëgg la.
Xam nga, couvre-feu, virus du dox guddi wala bëccëg. Virus moom guddi ak bëccëg lay dox. Mais su ñu jëlee mesure de couvre-feu, dañu jàpp ni xëy na li joxe jàngoro bi, saafonte bi bokk na ci. Donc suñu wàññee temps bi nga xam ne nit ñi dañuy saafonte, xëy na dinañ wàññi circulation virus bi. Donc xam nga, soo expliquer nit ñi lu mel noonu, xëy na di ko comprendre. Donc yu bëri dañ ko dul expliquer.
Donc pédagogie bi war moo ci amul.
Waaw, pédagogie bi war moo ci amul. Ñaareel bi itam, dañuy dëgal ci wàllu yoon, waaye nañ ko jagleel duñ ko yëg, duñu xam nañ ko tëralee. Xam nga, ci couvre-feu bi mujjee, ministre des transports jël na benn arrêté. Arrêté boobu expliqué na nan nañu war a duggee ci kaar yi, nan nañu war a toogee, nan la nit ñi war a mel. Mais nañ ko jagleel ñu ci bëri jot ñu ko. Jàpp nañ ni rek dañoo war a takk masque. Loolu xëy na benn point la ci mbir mi. Ñaareelu point bi aussi mooy Sénégal aussi dañoo bëri masla. Parce que su fekkente da nga jël ci ndogal yoon, da nga koo war a doxal. Ñi ko war a doxal nag ci ñaar la. Bi njëkk mooy ñi ñu dëkk wàllu yoon. Xam nga, su fekkente yoon dafa tere dara, ki nga xam ne mooy ndawal buur bi taxaw ci tali bi daal di taxaw. Nit jalgati yoon boobu romb ko, waxuñu ko dara. Keneen jalgati ko romb ko, waxuñu ko dara. Bu boobaa ñëppay wàcc ñàkk a wàccoog yoon boobu, te loolu da nga koy gis guddeeg bëccëg.
Wala ki koy dogal sax, ki koy dogal mbokkam wala moom doxalee noo xam day wane ni am na kuddu warta lakk daal moom.
Waaw.
Waaw, yooyu yëpp dañ koy dund fii ci réew mi.
Waaw, dañ koy dund ci réew mi. Loolu aussi baaxul. Parce que loolu day oyofal doomu yoon. Ma jox la benn rek. Port de masque, c'est obligatoire ci biir car. Mais car da lay romb fees del, nga gis kii sol masque, kii solul masque. Xam nga loolu du yoon. Mbir mi aussi il faut nit ñi jàngat ci leen mooy la waa ji wax rek, soo bëriwul nit bëree dal sa kaw. Xam nga, masque yu bëri nit ñi takk mooy li ñuy naan ay masques chirurgicaux. Mooy maanaam masque yoo xam ni soo leen ko takkee yéen ñëpp, kenn du mën a wàll kenn. Mais yow soo ko takkee, keneen takk ko, kooku mën na laa wàll. Xam nga loolu lu bëri nit ñi bëri xamuñu ko. Parce que masque yi tax kenn du la mën a wàll, yooyu mooy maanaam yu tubaab naan FFP2. Mais yooyu dafa nekk masque yu cher yoo xam ne ñëpp mënu cee jot. Donc nit ñi.
Mais ñi wàllaate délibérément, est-ce que am nañu sañ-sañ boobu, maître? Est-ce que yoon warta dal seen kaw bu boobaa? Est-ce que yéen défenseur des droits de l'homme yi da ngeen di taxaw défendre ñooñ nga xam ni ñoo jalgati l'intérêt général?
Waaw, xam nga, ñiy wàllaate délibérément, comme mënoo xam kan moo ko yor ak kan moo ko yorul, looloo indi li ñuy naan transmission communautaire. Li gën mooy nit ki aar boppam. Man tey su ma duggoon ci transport en commun, ma xam ni ket mën naa dend ak koo xam ni dina ma wàll, damay bañ a togg ak koo xam ni comme yoon santaane ko su solul masque am dañ.
Mais ñi nga xamante ne ay wàllaatekat potentiel lan, yomb na noo xàmmee, mooy ñi lànk ne duñ takk masque, mooy ñi lànk ne dañu ko ne def ay ngénte di sabarlu. Ñooñu il faut quand même.
Waaw, ñooñu aussi moo loolu mooy ñaar yi ma la wax. Maslaa bi dafa bëri. Sëñ na soo leen defee pédagogie benn yoon, ñaari yoon, Il faut que ñu nangu yoon dal seen kaw, ba nga xam ni keneen du ko def, wala keneen ku ko gis aussi di nga tax ñu bañ koo def, parce que dafay nekk nit ñoo xam ni ku nekk moom sa bés rek nga faale, faale woo askan bi. Parce que da ngay jàpp ni su fekkente ñi ñëpp am nañu ay àq ak yelleef, àq ak yelleef yooyu mi ngi tëdd ci jàmm, waaye am na foo xam ni ba suñ tollee ci mbas, il faut ñu wàññi àq ak yelleef yooyu pour mën a aar askan bi yëpp. Suñu bëggee aar askan bi yëpp nag, waruñoo nangu kenn ñi ñuy aar, ñeneen di leen exposé. Loolu aussi dafa nekk problème boo xam ni ci wàllu yoon. Xëy na aussi am na beneen problème. Ñun Sénégalais am nañu problème bu rëy, mooy indiscipline.
Léegi ci pour cas concret, wàllu mbas nga xamante ni dafa yóbbu ay millions ngi doomu aadama, ñu war a sauver ab dund. Yow da ngay wax lan la? Bon, bien évidemment li primordial xanaa kay diggante dund gi ak àq bi mooy dund gi, ndax àq ki nga koy défendre mooy ki fi ne xanaa, wala?
Waaw, loolu moom moo tax suñu tollee ci mbir yu mel noonu, ñu mën a wàññi, ñu wàññi yelleef àq yi pour jéem a dëgëral li nga xam ni mooy indi dund gi. Looloo tax ñuy may sañ-sañ état ñi: ah, yow mii kat, sañ-sañ bi am nga ko su fekkente lépp nga aw yoon. Waaye comme toll nañ ci mbir mi, sañ-sañ bi moom dañ la koy wàññil wala dañ la koy dindil ba keroog ñuy jàll fii. Ndax pour mën a taxawal xeex bi, loolooy indi ñun leen ah, dajaloo yi kat dañ koy bañ, ngénte yi dañ koy bañ.
L'idéal serait que ki ñu ko nangul tam mu yem ca loola, bañ caa ëppal, ndax xam nga ñàkk confiance bi aussi, léeg-léeg nit ñi foog ne da ngay laaj àq bi ak pouvoir bi pour sërëxal ca lu ca bokkul aussi.
Waaw, mais loolu aussi, xam nga aussi, loolu aussi dafa am débat bi souvent li koy polluer. Mooy débat yëpp suñ ko bëggee def lecture politique du baax. Saa su fekkente lépp lu ñu yëkkati, da nga ko bëgg a jàngatee xëy na jàmmarloo wala diggante ku jekki. Kooku jàngat boobu baaxul. Parce que am na foo xam ne suñ fa tollee ci réew, il faut ñuy def différence. Am na loo xam ni xëy na njëriñu askan bi yëpp la. Loolu su njëriñu askan bi yëpp taxawee, ah, dafa am loo xam ne ñoo ci war a ànd, parce que li gën a doy waar, Alaaji Asan, yu bëri yi ñuy wax nit ñi tey, yaakaar naa ni feebar boo xam ni nekk na fi mat na at, ñëpp jàng nañ ci, ñëpp xam nañ ci loo xam ni am na loo xam ni jarul woon sax ñu koy santaane. Maanaam citoyenneté dafa am déficit de citoyenneté. Citoyenneté rek doyoon na que nit ku nekk yow yaay observer sa bopp mesure barrière yi.
Dëgg la.
Yow yaay bañ xëy na, parce que nit ñi damay fàttali souvent, yow mi nga xam ne da ngay exposé woo ñu ci mbedd mi rek, parce que soo jógee ci mbedd mi jëlee fa dara indi ko sa kër, lor nga sa njaboot yëpp. Soo ko yóbboo fi ngay liggéey, lor nga ña ngay liggéey yëpp ak ñeneen ak ñeneen. Soo xoolee réew mi, xoolal mag ñi fi jóge yëpp ci mbas mi, xool ak yeneen ak yeneen. Te tey ngay tase ak nit koo xam ne naan mbas na am na wala amul. Wala keroog maa ngi doon waxtaan ak samay xarit, ñun dafa romb benn quartier, dafa mel ni foofu dafa am gàmmu wala yu demee noonu. Xam nga loolu tamit lu doy waar la. Te yow Alaaji Asan, su ma juumul ata ngi nii, suba soo xëyee daanaka lu mat 30 simili di nga toog di wax ci mbas mi, te nit ñi ngi lay déglu. Donc am na benn problème bu def ci mbir mi.
Moo tax am ñu foog ne sax défiance dafa am ak akuk maa tey wala.
Waaw, loolu kenn défiance ak maa tey aussi kenn mënu ko cee génne, parce que muy waxante dëgg suñu biir fii dafa am indiscipline. Du ci wàllu mbas mi rek, ci wàllu yëpp la. Da ngay gis loo xam ni dañ koy tere, da ngay gis loo xam ni dañ koy bañ, nga gis nit def ko. Mooy li ngay gis ci tali bi, mooy li ngay gis feneen ak feneen ak feneen. Te loolu aussi xëy na du lépp dañ ko war a sanctionner. Laaj na encore éducation, laaj na encore waxtaan, mais am na foo xam ni suñ fa tollee dañ koy sanctionner. Man moo jox la benn exemple. Ku dugg ci oto da nga war a takk masque. Kii dugg takk, kii takk masque. Man su ma doon yoroon nguur, damay naan léegi borom oto bu nit yéeg sa oto te takkul masque, suñ la jàppee yaay fay. Kooku soo ko defoon benn yoon, benn chauffeur taxi bëggul versement Benn borom oto bëggul versement manqué waat.
Dootul yàpp yeneen. Ah, très bien.
Kooku soo wàccee, borom car bi ci boppam wala apprenti mooy ni ne kii takk masque wala mu wàcc. Mais dañuy gis kenn di def lu dul yoon. Ñun tamit ñu gëm ci suñ nit di ko seetaan, wala soo waxee ak moom sax xëy na mu am nu muy
Mu am nu mu waxee ak yow, c'est compliqué.
Loolu aussi xëy na.
Très bien, maître, balaa ma lay bàyyi nag ñu càmbar actualité bi, benn ponk rapidement muy lu concerné président Horizon Sans Frontières Boubacar Seye ci wàllu immigration. Wax na ni moom Union européenne day dugal ay koppar yu takku ci réew mi ngir xeex bi ci wàllu mbëkk mi. Mu bëggoon ci leerlu, waral interpellation. Yow lan ngay wax rapidement?
Waaw, ci li may wax, xam nga dañu am constitution boo xam ni dafa am obligation de rendre compte. Man yaakaar naa ni nguur ak nu mu mënte toll, su fekkente am na interpellation citoyenne, li gën Mooy xëy na mu gindi askan bi, leeral mbir mi. Su fekkente la muy wax am naag amul yëpp. Loolu li ëpp solo mooy mu leer ci boolu askan bi. Mais xam nga, soo ñëwee jàpp ko ci anam yooyu, xam nga day mel ni xëy na dafa am looy nëbbu wala dafa am loo xam ne da nga koo bañ ñu xam. Ñaareel bi itam, il faut ñu wax que ni ci wàllu yoon, jàpp dafa am foo xam ne yeyoo na ko ak yeyoo yuñ ko. Xam nga yoon li mu wax mooy lan? Mooy bépp nit booy topp boo xam ni am na dëkkuwaay bu wër, dëkk na ci réew mi, deful loo xam ni yëngal na réew mi, kooku da nga ko topp ci yoon. Waaye topp ci yoon bi tekkiwul ni da nga ko war a teg loxo, nëbb ko jant bi. Donc vraiment mbir mu doy waar la. Mais comme wàllu yoon la itam, kenn mënu cee sori trop ba keroog mbir yi di leer.
Ndax li ci biir dossier bi xëy na.
Waaw, ndax li ci biir ba ñu xam lan moo ko wund ak lan moo tax ñu teg ko loxo. Comme jàpp nañ ñu ngi Sénégal, am na ñoo xam ni ñoom ñoo ko war a taxawu. Ah, day am aussi taxawaayu màndu boo xam ni dañ ko ciy am. Mais daal li nga xam ni moom muy moom muy keneen, man dama jàpp ni képp ku ñuy topp ci wàllu yoon, te lañ lay toppee du loo xam ni dafa yëngal réew mi, te saa yu ñu soxlaa mën nañoo teg loxo ci yow pour nga uyu yoon. Kooku yaakaar naa ni jàpp jaarul ñu koy te muy bañ a dem di dikk, mën nañ koo bàyyi ci réew mi toog, suñ sa soxloo laaj ko ba suñu yéegee fu ñu koy àttee nag, wala su jaree ñu daan ko, ñu soog koo daan. Mooy maanaam wàccoog présomption d'innocence na ko yoon tëralee te na mu gën a yaatoo.
Maanaam kon jàppin wi daal daanaka ak rëg-rëg gi matu ko woon.
Amul njëriñ.
Jëli ko fajar, lekkul naanul, yóbbu.
Su fekkente nit ki mi ngi ci réew mi, am na fu mu dëkk, mënut a génn, mënut a dem, mënut a dikk. Saa yoo ko soxlaa, su dee pour laaj ko ci wàllu yoon, ah, mën ngaa teg loxo ci moom laaj ko. Ba keroog ngay xool ndax da nga koy topp wala toppal. Téye bi ban njëriñ la am?
Moo tax yenn organisation yi ñoom parle carrément d'intimidation. Est-ce que yow njortuloo ak xoqalaate?
Waaw, xam nga état nag dafa am équilibre. Organisation des droits de l'homme dañu am seen rôle. Dañu am rôle d'alerte et de veille, maanaam suñu gisee loo xam ni yéema ne seen bët, laaj na ñu yëkkati seen baat ci kaw pour joxañ daat ni ah, mbir mi kat doy na waar. État aussi dafa am rôle am, am na lu muy topp. Bon, mais xam nga aussi dossier parfois li ñuy wax ak xëy na la nekk ci biir day ute ba nga xam ni lépp loo ciy wax da ngay màndu ba keroog, maanaam ni ko mag ñi di waxee, pënd bi uri. Mais jàpp naa ni daal téye nit moom, xañ ko dem ak dikk, du mooy li nga xam ne mooy mujjee ci wàllu yoon, su fekkente deful loo xam ni yëngal na réew mi wala yëngal na askan bi, wala yéeme na yenn yéeme yu mel ni ay rey nit ak ay jël alal ak yooyu.
Très bien. Continuel taaxar ñul ñu yëf yi ci wàllu yoon. Avocat am nee na dafay tiit ñu yóbbu ko instruction, ci li ko gënaloon mooy flagrant délit. Lan mooy wuute gi ci ñaar yooyu ak lan mooy garaawaayu mu jaar instruction ak it bañ a jaar flagrant délit?
Waaw, loolu xanaa dama ci indi leeral boo xam ne day yaatu rek. Xam nga suñ lay topp ci wàllu yoon, su fekkente dafa am enquête ba pare, su enquête bi pare dañ koy jébbal procureur. Procureur bu boobaa am na ñetti mbir yoo xam ni mën na koo def. Bi njëkk, mën naa xool ni ah, xëy na la ñu enquête kat amul dara loo xam ni yoon tere na ci, kon nag naa teg dossier bi mu yem fa. Ñaareel bi itam, mën na ni niñ ko mën a résumé, maanaam mbir mi kat nee na kët ñu jon firnde yi nga xam ni liñ koy tuumaal lépp ni tege nañu, dam koy yóbbu ñu àtte ko. Loolu mooy li ñuy tuddee
flagrant délit.
Ñetteel bi mooy ah, mbir mi dañ ko war a gën a xóotal, gën koo leeral pour xam ni ndax tuuma yi am na fi li mu tegu wala teguwul. Bu boobaa dafay jël àttekat boo xam ni moom liggéeyam mooy saytu, maanaam juge d'instruction. Jébbal ko ko. Su koy jébbal nag, mën na ko ñaan mu bàyyi ko. Mën na ko ñaan mu def ko li ñuy
Mbaa téegi yàgg.
Waaw, wala ñu def ko mandat de dépôt. Bu boobaa nag juge boobu moom mooy décider. Mais xam nga réewum Sénégal aussi dafa am ay dossiers yu bëri yu fi jaar yoo xam ni dafay mel ni dañuy jaar ci wàllu instruction rek pour téye nit ki, après fa la li xale yi naan lépp jógee.
Lépp doxee fa tàbbi géej.
Tàbbi géej, waaw, loolu aussi dafay am. Donc mais comme mi ngi ci mbiru yoon rek, te li ci des bëriwul, nañ ko topp xool Lay mujjee.
ñu déglu rek. Incha Allah. Maître, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Maa ngi lay gërëm, El Hadj Assane.
Jërëjëf maître Demba Ciré Bathily, ñu koy jaajëfal di ko ñaanal kenn lu jàmm, di gërëm docteur El Hadji Mamadou Ndiaye ak yéen ñiy teewlu boobaak léegi rajo RFM. Ñu rek pencoo tuuti ci téléphone bi laata ñu yëkkati jotaay gi, incha Allah. 88 628 14 14. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuhu.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Assane, ñu ngi lay ziar. Alaaji Malick la, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Alaaji
Malick. Ñun dañu am problème mu RFM ndax ci internet bi lañ koy dégloo. Te dafay am décollage. Bu ñu bëggee participer ci sa débat bi, Dañuy bu ñuy woote day fekk muy jeex.
Dëgg, fu ngeen ne?
Parce que présent ñun maa ngi nii Mouzayru. Ci département de Vélingara la nekk.
Mouzayru ca Vélingara, waaw.
Waaw.
D'accord.
Dañuy am décalage ci internet, on est obligé ci internet la ñuy def. Ña leen rek laa ci bëggoon a wax. Mooy que vraiment man personnellement yaay sama homme de l'année.
Jërëjëf, ndeysaan.
Ma lay ñaanal Yàlla guddal sa fan.
Amiin, ñu bokk.
Sa wér, parce que déjà présent amaguma sax, déggaguma sax la mooy bitu woote bi, mais dama ne woon naa la jot, ñaanal la.
Jërëjëf Alaaji.
Félicité la, encouragé la, wax ne la daal man en tant que jeune sénégalais, saa bu ma xëyee du ma noppi te déglu ma Alaaji Assane ba xam lu mu may conseiller ci àdduna.
Jërëjëf.
Fi nga jàpp daal foofu la, Yàlla na la Yàlla guddal sa fan.
Incha Allah, amiin Alaaji Malick, ñu bokk.
Maa ngi jégalu ñëpp, maa ngi jégalu ñëpp.
Macha Allah, jërëjëf Alaaji Malick. Ah Ablaye, tàllalal loxo yi nag Alaaji Malick ci suba gi. Macha Allah, Yàlla Yàlla boole ñu ñaan yi defal ko waa Sénégal yëpp ñuy teewlu RFM, rajo Futurs Médias. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Assane.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Maa ngi delloo ziar.
Bisimilah.
Man de taximan la.
Waaw.
Mais dafa am benn kii da ngeen doon waxtaanee, xam nga des fois da ngay yëg benn client.
Waaw.
Fekk mu yor masque. Léegi nag bu demee ba ci kanam mu dindi masque bi, yow yaa ngi nekk sa dawal.
Dëgg la.
Ba pare yow doo ko mën a contrôler.
Doo mën a geestu di xëccoonteeg moom naan ko takkal ak bul takk, waaw, vraiment.
Léegi nag bu ñu la jàppee nag, au lieu que ñoom ñu wax ak client bi, non non, duñ ko def, mais yow mi taximan bi yow la ñuy attesté. Te dèjà yow da ngay perte sa temps des fois di dem di jëli say kii, say pièces. Te ba pare doo boo fa demee, surtout ñun taximan duñu fulal quoi. Mais du ñëpp, waxuma nag ñëpp la, mais du ñëpp quoi.
Dëgg la.
Parce que man dèjà le matin rek la ma dal quoi, léegi léegi nii la ma dal quoi.
Loolu moom ñu ñaan rek waa alkaati yi ñu gën a bàyyi xel, mu nekk responsabilité individuelle. Parce que magum jëm borom kër di def yenn yi ñu ne waa taximan bi la.
Exactement, voilà, exactement. Man moom ku amul masque moom du ma la yëpp. Mais tamit xam nga nag nit bu amee masque wax ak yow ba pare dugg oto.
Waaw, def la ko neex ca ginnaaw.
Moom mu ngi toog ci ginnaaw.
Dëgg la.
Di mag yow ba pare policier bu la jàppee moom dina gis masque bi. Au lieu que mu wax ak client bi, non, du ko def, mais yow taximan bi yow lay attesté.
Non non, loolu moom day compliqué, waaw.
Voilà, loolu tamit il faut ñu xoolaat ko quoi.
Maa la ko wax.
Vraiment merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf taximan boobu, ànd naa ak yow ci loolu. Waaw, loolu bu ñu ko continuer def koy nit ñi dañ naan rek man awma ci benn responsabilité. Am na client yoo xamante ne bu yëf yi ñàngee sax ñoom ñu wàcc taxi ba jël beneen bala yow ak alkaati ba nga war a fay alamaan gi. Na doon responsabilité individuelle client ba ak chauffeur ba, ku takkul yow sa bopp ñu ñëw alamaan la loo xamante ni yaa koy fay. Ah sinon nag taximan yi nag du ñu am versement nag wala Ablaye. Ah loolu nag nan ko wax takk der yi nag, bu leen ragal seen lii fii, nañ leen ko wax, nañu xoolaat boobu règlement. Bu ngeen ñëwee RFM ngeen laajte Mbaye Fall. Mbaye Fall mooy sunu tuteur fii. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Gazou.
Alaaji Assane, maa ngi ziar.
Maa ngi delloo ziar lay Mokhtar.
Am na ku wax sànq ni yow la def l'homme de l'année.
Waaye Gazou, Gazou, yow tamit.
Mais OMS si boppam moo waroon def loolu. Waaw, ndax jàmbaar nga.
Sa xol a yaatu rek. Macha Allah, jërëjëf.
Alaaji Assane, jërëjëf, di ziar bu baax xalifa bi Baye Abdoulaye.
Ah, ñu ngi koy ziar bu baax moom.
Di ko ñaanal wér ak yàgg fii ak mboolem xalifa islam, sëñ Muntaha, sëñ Babacar Sy Mbaye Sy Mansour ak mboolem xalifa bi islam.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaan Yàlla jàmm, Yàlla dolli ko ci réew mi.
Amiin, amiin.
Xam naa ni peut-être su ma raccroché di nga ma wax luy promulgué. Wax nga ko sànq si baatu français. Sama waa ji wax na ko Njaay Jaata. Mais comprendre ko la si olof nan la koy waxee, su ma raccroché nga wax ma luy promulgué.
Xam nga dinaa la wax li may wax rédaction ñi yëngu ci français bi, ñun wolof yi danoo tekkee tekki ba tekkeeku nag. Waaw, dem leen wuti ñeneen ñoom da ngeen leen di fay ñuy tekki.
Vraiment Alaaji Assane, jërëjëf. Ñuy
Moubarak loo léegi la may yëglu, nee na ma tubaab yi bari na lool ci xibaar yi ba ne ko.
Vraiment, ah kon jeex na. Waaye yéen rek la àdduna, yéen rek lay déglu ba si nekk di masawu baax. Sunu mbokki laay nii nekk bitim réew.
Jërëjëf.
Du ñuy woo di nu laaj. Ñu waa Gasu doonu laajal comité d'organisation bi. Ndaxte ñun ñu ngi waaj.
Gasu, doo bàyyi organisation yow tamit, yow fii ñu toll ci mbas mi.
Non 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 non, mbas mi lan toll, ci mbas mi lan nekk de.
Ah.
Billaay, ci mbas mi lan nekk.
Ah, dama defoon da ngaa fay bëgg a woote.
Waaw, non, déedéet, parce que ñoom dañ leen di masaw jégg, ñu ngi lay déglu ñoom.
Ah ok.
Ñoo ma yóbbante ci yow.
Ndeysaan.
Ñu ngi lay déglu, RFM la ñuy déglu. Bien vrai que nous sommes à l'approche de l'appel 15 16 mars prochain la.
15 16, incha Allah.
Léegi nga xam ni ñu ngi ci mbas mi. Te ñu ngi ci deuxième vague, affaire yi yokku na. Te ñoom ndigal la ne xaar comme ni nga ko waxee démb. Ñuy ñaan rek nanu déglu te taxirlu. Ñuy ñaan nag état bi. Li muy ne yemale këri diine yi. Le président Macky Sall maa ngi koy interpellé.
Nanu taxaw jàppale kër diine ci seen événement religieux. Ñun xaaruñu kenn, xaaruñu kenn ci lenn. Te suñuy sang ci boppam ñu ngi leen di ñaanal bu baax. Déglu leen ci dara, yëngatunu. Te li nga ci wàllu mbas mi, ñu ngi jël seeni alal di ci def, di jàppale seeni njaboot.
Dëgg la.
Wallahi zil azim. Àjjuma ju jot ñu xutba ni leen nangam ba bii passé rek, ku ñuy wax Ndiaga Sarr Thiaw, doomu quatrième xalif. Nee na mesure barrière yi respecté leen ko. Xale yi Cambérène ni na ngeen respecté couvre-feu bi. Donc yooyu kooku mi ngi soññ ay njabootam.
Dëgg la.
Mais li nu bëgg mooy état na nekk nit te jàppale ñu war a jàppale.
Ok.
Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaw, sëñ bi.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, Pape Cheikh la fii ci Thiès.
Ñu ngi delloo ziar bu baax, Pape Cheikh.
Sa mbokk waa Thiès, xaritu Boubacar Diarra.
Waaw, yow kontaan naa ci sa dugg kon.
Mais ziar naa la bu baax a baax.
Yàlla yàlla nangu ziar, Pape.
Laaj Assane, di ñaanal Yàlla Sénégal yi yëpp, Yàlla jële fi mbas mi.
Amin, amin yaa rabbi.
Di ko ñaanal monde entier.
Amin.
Di féliciter waat le président de la République, monsieur El Hadj Sall. Xamul tax. Ñun artisans yi.
Oui.
Mbas mi dañoo jàppoon lool. Waaye bi ñu jàppee dama def ni solution sax ci la juddoo. Parce que boo xoolee ni secteur artisanat musul am li nga xam ne mooy ministère am. Président Macky Sall delloosi ko. Ñun du xaalis moo ñu ñor de, du xaalis bi. Mais secteur bi mu ñëwaat indi ko, def ko ministre plein, jox ko plein pouvoir. Loolu daf ñu ñor.
Dëgg la.
Parce que dañ daan la ngaamu rek. Mu jël koo xamante ni dafa nekk ci diwaanu Thiès, ñun ñu xam ko. Muy le docteur Pape Amadou Ndiaye. Ki nga xamante ni dafa mën ci social.
Oui.
Ci transformation li ci liggéey dafa am doole, macha Allah. Bu ko joxee li nga xam ne mooy secteur artisanal, ñu dañ naan jaajëf le président Macky Sall. Vraiment vraiment dafa am loo xamante ni bu ko nit ko waxul, du gore.
Oui. Dëgg la.
Parce que su fekkee ni dafa am lancé boo xamante ni jëm na ci, di ko ci félicité, wax ko ne lancé bi nga topp baax na. Parce que secteur bi li mu doon mës a jooy mooy ñu am sunu ministère boo xam ne day wékku ci moom, nga xamante ni lu ñu soxla du ñu dem fee ak fii, dañuy jubali directement ci moom ni ko kat lii mooy suñu ay jafe-jafe.
Am na solo.
Te vraiment commencé ñu gis lu mel noonu, dama jafe ni mbas mi metti na de.
Oui.
Metti na de, mais am na yu bari yu ci judd yoo xamante ni vraiment bu dul woon mbas mi, boo mën dina am.
Dëgg la.
Jaajëfal ñëpp. Yow ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci nga xamante ni moom ngay xeexe ci mbas mi.
Jërëjëf.
Depuis le début ñu lay suivre.
Jërëjëf.
Vraiment moom morom ñu ngi lay gërëm baax a baax.
Mais jërëjëf, kontaan naa Pape Cheikh, di ziar waa Thiès yëpp, di ziar monsieur le ministre Pape Amadou Ndiaye ak toute son équipe, notamment sama xarit Boubacar Diarra. Wax nga dëgg, ministère bi am na solo. Defal leen plaidoyer nag, monsieur le président de la République yokk budget bi ak ndëgër laay li, ndax suñu ministre la Thiès, Ablaye, ministre artisan yi ni nu ko waxee, macha Allah. Dernier auditeur ak RFM, rajo Futurs Médias, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Assane Gueye.
Ñu ngi ziar bu baax.
Delloo ziar Assane, Alaaji Assane.
Omar la wala sëñ Dem Omar?
Non, kii Daouda Diallo la, Pété.
Ah, Daouda Diallo.
Département Podor.
Daouda Diallo, Daouda, ñu ngi lay ziar.
Ah, Guèye, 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 Guèye.
Diallo.
Alaaji Assane, vraiment dañ lay bëggee rek.
Ah, kontaan naa.
Te vraiment ba.
Oh là là, Daouda dem na, mais wax na mbaaxam, voilà, ak tout wax na solo, ndax ki lay bëggee mënoo ko fay. Ci jamonoy ñoom Omar Dieng ak yenn xale yi, gis naa ni waxee ci internet gi. Ablaye Omar Dieng nee na mu vaccin bi ñëw lañ war a njëkk a vacciné, nga may ñu jàmm. Kon di gërëm ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen fàttali ne réew mi réewu démocratie la. Waaw, ñun ñi ci yéenekaay yeeg tasam xibaar bi xam nañ ci dara, te du démb ak bërki démb nag. Waaw, depuis Abdou Diouf la woon. Gars yi yaatal lépp, yor seeni téléphone, première alternance, nit ñi wax di tasi xibaar nañ ko bëggee. Tekkiwul nag di wax la la neex de. Fi moom ku fi wax lu la neex rek da nga fi jot fitna goo xam ne boo delloo sa kër doo nettali kenn, convocation dig yeeg yeneen. Jërëjëf Yacine ci wàllu digital gi. Ah, macha Allah, auditeurs yi kontaan nañu, les internautes, ils suivent carrément toutes nos émissions, di réagir, vues yi di dem ca kaw. Yacine di encaissé, Ablaye Diop ci technique bi, réalisation Barthélémy Ngom ak El Hadji Ndiogou Diène.